DG bi nga xam ne dafa daal di fësal liste 41 candidature bi nga xam ne nag daal nañuy jàll ngir dem ca yooyu la élection. Mel nag huit la ñu daal di rejeté ca ñoom, six éliminé lañ leen li nga xam moom mooy d'office. Mu mel ni ñi nga xam ne nag ñoo ci daal di des, may nañ leen 24 heures yoo xam ne mën nañu daal di def recours ngir nag mën amuk yaakaar bokk ca yooyu la élection. Ñu daal di desandi ba tey rek ci élection yu 17 ci weeru novembre bi nga xam ni moom la ñu daal di dëgmal. Président Macky Sall nekk tête de liste ci national bu Takku Wàllu, moom nag daal di yëgle ni dina daal di ñëw ngir mën a daal di battre campagne ci élection yi nga xam moom la ñu daal di dëgmal. Loole nag ndax du am ay njeexital? Bacary Domingo Mané di ab analyste politique, la mu daal di xamle mooy loole nag gis-gisam mooy dina ca am, dina amub njeexal. Ñu teewlu ko.
Présidence Macky Sall fii Sénégal ci campagne bi dafay impacter négativement disons les résultats, disons de sa coalition. Xam nga lu tax? Parce que Sénégal yi ñuy reyoon ci jéey yi ba léegi nit ñi noppaguñu de, ba léegi les cicatrices ne se sont pas enfermées de. Donc yow, au lieu que nga nekk vraiment nga quitté Sénégal, nga da ngay ñëw Sénégal battre campagne, mais Sénégal yi bare vraiment dañ koy xoole xoolu mer. Et je sais que am na ñoo xam ne daal xëy na dañu bëggoon sax voter pour seen liste, mais sa seule présence dina tax, n'est-ce pas, dañ ko woteel. Sa présence dina tax vraiment liste boobu, voix yu mu aroon am, dama ragal du ko amaat. C'est comme si sa venue day mel ni sax il bat campagne, n'est-ce pas, pour les tenants du pouvoir. Du fait sa seule présence dina polariser yenn mécontentement yi, te yenn mécontentement bu ko polariser, kan lay bénéficier? Des bénéficiaires au tenant du pouvoir. Au fond dina am ñaar opposition. Opposant bu njëkk ba mooy ñi ñëw ci pouvoir bi, ñooñu dina jàmmarloo ak moom, te wóor na ma ni ñooñu, du fait que affaire bi léegi la ñuy ñëw ci nguur gi yàggul, donc loolu mun na jouer en la faveur, n'est-ce pas, des tenants du pouvoir. Benn opposant, opposition bi mooy Amadou Ba. Amadou Ba toroxal na ko fii ci kanam Sénégalais yi, ñenn apéris génn APR dem ànd ak Amadou Ba. Ñooñu bi Macky Sall buy ñëw dina ñaam, dina jàkkaarloo ak moom.
Joxe ci lu soxal 14e législature bi nga xam ne nag jotuñu seeni ay salaire yu mois septembre bi nga xam ni moom la ñu daal di génn. Mu mel ni nag ñoom ñooñee, kenn ci ñoom di nekkoon fi président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, moom nag ma ngay daal di joxoñ baaraamu tuuma Ousmane Sonko ci ni nag moom moo daal di bloqué seen ay salaire, waaye avantage yi nga xam ni daal nañ koy amee. Abdoul Mbow, ñu teewlu ko.
Bettuma ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi, nga xam ne xamuñu lan mooy république, respecté wuñu loi, respecté wuñu règlement, respecté wuñu constitution. Commencé par d'abord président ak premier ministre bi nga xamante ne nii li mu waroon def lépp ci wàllu constitution bi moom defu ko. Donc jàpp naa ne amul dara lu may bett ñoom ci ñoom. Li Sénégalais yi war a xam nag mooy ñi nekk ci bopp réew mi, non seulement xamuñu nan la état di doxee, xamuñu la république di doxee, mais amul dara loo xamante ni respecté nañ ko ci wàllu yoon. Te xam naa ne fii ñu jëmale Sénégal moom ci guuta la, parce que gis nga ne rek fan yee passé ci wàllu ay notation, wàllu ay chiffres fi joxe, loolu tax na mi ngi isolé sax Sénégal par rapport ak d'autres pays.
Ñu daal di wax ci leneen ci lu soxal wàllum njàng meek njàngale mi ak arrêté bi nga xam nag daal dinañ ko fësaloon ci lu soxal colinuk ndongo yi nga xam ñoom ñoo nekkee ci établissement yi. Joriñ bi yor wàllum éducation nationale moom nag la mu ca daal di xamle mooy na mu ko gisee moom mooy loolee dafay daal di boole li nga xam ni moom mooy ndongo yi. Moustapha Guirassy moo ngi ko daal di xamle ci ubbi tey jàng tey bi nga xam moom lañ daal di amal. Dañ ci ànd ak équipe reporter bu RTS.
Tukkib nemmeeku ngir xool naka la école yi di ubbee ci atum ren ji, jëwriñ ji ñu dénk njàng mi ak njàngale mi daal dina koy amal fii ci front de terre. Moustapha Mamba Guirassy bu may egsee nag daal dinañu yëkkati couleur yi. Ba mu fu jógee, jëwriñ ñu dénk njàng mi ak njàngale mi ak ab délégation daal di wutali collège privé Mikado. Fii ci waxtaan wi nga xam ni dox na ci digganteem ak ndongo yi, xale yi xamal nañ ko danañ def seen ként lay kàttan ngir seen école di gën a mën a am résultat yu baax. Ginnaaw bu mu génnee fii, jëwriñ ji dénk njàng mi ak njàngale mi ak ab délégation wutali nañ collège La Cathédrale. Fii nag bu mu jëlee kaddu, Moustapha Mamba Guirassy rafet lu baax a baax ni nga xam ni moom la école yi privée yi di doxee ci biim réew. Moom tamit waxtaane nag li nga xam ni moo aaju ci arrêté bi nga xam ni nar nañ ko jël ngir dëppale règlement intérieur école yi ak constitution bi.
Lépp loo xam ne dañ koy yëkkati mooy réguler le fonctionnement, méngale kaak sunu constitution. Te maa ngi koy wax sànq, Gisuma benn école coranique, gisuma benn école catholique boo xam ni règlement gis naa ci yoo xam ni dafa nekk le contraire de la constitution.
Bi mu jàkkaarloog taskatu xibaar yi, jëwriñ ju dénk njàng mi ak njàngale mi rafetlu nu baax a baax ni nga xam ni moom lay école yi dooree ren ci njàng mi. École yi nga xam ni ndox mi da ko nangu, ñoom nee na dina def ként lay kàttan ànd ci ak yeneen service compétent yi ngir rek école yi mën a door seen njàng ak njàngale.
Fàttaliku conseil interministériel boo xam ni premier ministre tëniroon na ko fi yàggul dara, ministre yu nekk engagé wu. Ma ci ràññee nag le ministre des forces armées bu nekk di def liggéey boo xam ni extraordinaire et très impressionnant. Donc mi ngi jàppale ci pompage ndox bi ak ministère de l'hydraulique, ministère de la jeunesse, ministère de la formation professionnelle. Et yaakaar nañ ni école yooyu am quelques difficultés, xëy na tey wala suba ñooñu tamit ce sera donc dans le passé et dinañu mën a tamit bokk ci rentrée bi def di ubbi tey jàng tey.
Moustapha Mbaba Guirassy di tàllal loxo bépp acteur bu nga xam ni njàng mi ak njàngale mi daal dina lay soxal ngir nga gunge coppite yi nga xam ni namm nañ ko indi ci système éducatif bi. Moustapha Mbaba Guirassy di woote ba tey ci dialogue ak concertation ngir défi yi nga xam ni école sénégalaise war na ko yëkkati, ñu daal di koy relever.
Ñu daal di desandi ba tey ci njàng meeg njàngale mi ak parents d'élèves yi nga xam ni ñoo nekkee ci lycée bu Ndiawdoune nekk ci département bu Saint-Louis. Ñoom nag ci ay jafe-jafe képp la ñu daal di nekk. Loolee war nag ñuy woo yenn ci autorité ngi nag ñu mën a ñëw daal di leen di jàppale bu baax a baax. Soy bu Diop di président parents d'élèves yi nga xam ñoo fa daal di nekkee lañ ci teewlu ci micro Pape Khalilou Ba.
Porte yu baax amuñu ko, amuñu fenêtre. Mais li ñu gën a métti fi mu nekk nii mooy collège lycée bi si boppam amul ndox, wax dañu coupé ndox fi mu nekk nii te amuñu moyens yu ñu fayee ndox. Ñun ay inscription dong la ñu am, moom mooy dox ci collège. Amul benn 100 franc buy jóge ci état wala feneen bi ñëw fii. Lépp li nga xam moom la ñuy collège bi doxee mooy inscription yi fi parents d'élèves yi. Te inscription bi 5000 francs la. 5000 francs boobu si la ñuy fay courant, si la ñuy fay ndox, si la ñuy fay téléphone, si la ñuy fay gardien, si la ñuy femme de ménage, si la ñuy jënd photocopieuse, si la ñuy jënd engrais, si la ñuy jënd lépp. Te loolu inscription yi attanu ko. Fi mu nekk gis ngeen porte yi, fenêtre yi fi nekk nii, lu ñu defar porte amatuñu ko, lu ñu defar fenêtre amatuñu ko, dañu coupé ndox. Même connexion bi nga xam su ma lay connecté woo sax, parents yi ñoo koy fay. État bi daf ñu woon gannaaw. Moo tax ñu lancé un appel si suñu autorité, en commençant par le président de la république ak suñu mag bi nga xam ne fii la bokk di Mary Teuw Niane, di directeur de cabinet. Ñu ngi koy lancé un appel ni que nañ ñëw gestu seen collège, seen lycée bii, parce que lycée bi parents d'élèves yi nennu tant que les conditions ne sont pas réunies pour école bi ubbi, dañu téye seen ay doom, parce que mënuñu jël seen ay doom di leen yóbbu si lycée bu nga xam ne amul ndox. Te fii mu nekk ay xaleel jàng, ay jànq magum jëmm ñoo fiy jànge, te ñooñu fu ñuy jànge war nañu am toilette yu baax, war nañu am ndox, mais mënuñu jàng fu nga xam ne fii amuñu ndox. Bi si gën a grave encore, même ren jii am nañu trois classes série S yu nga xam ne dañuy def examen terminal, amuñu professeur de maths. Loolu c'est inaccessible te ñu bëgg ñu am résultat yu baax. Kon dañu bëgg état ñëw jàppale ñu. Table banc amuñu ko, ba pare ñu ngi am benn déficitu trois salles de classe fi mu nekk nii. Maa ngi actuellement dafa am garab bu daane woon fii si biir école bi, moom laa mujj taayi nii pour def si benn yenn abri yi. Kon li ñu bëgg daal, ñaan état mu ñëw jàppale ñu, parce que inscription yi dong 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 mënul jël en charge li lycée bi soxla lépp. Moo tax ñu jàppale, wax état na ñëw jàppale ñu, jàppale ñu si lycée bi. Bëgg nañu salle de classe, bëgg nañu ku ñu fayal courant, parce que courant ak ndox moom mënatuñ ko fay, il faut état jël ko en charge. Gardien mënatuñ ci jël en charge, connexion mënatuñ ci jël en charge. Kon li ñuy ñaan daal, état na ñëw jàppale. Bu ñu ko defalee, parents yi daañu téye seen doom ba am lu ñu bëgg, parce que conditions yi état bi lycée bi nekk, conditions yi ñoom parents yi noonu mënuñu indi seen doom ñu jàng si conditions yii. On a contacté toutes les autorités, conseil départemental, sous-préfet, préfet, gouverneur, ñoom ñëpp contacté nañ leen pour que au moins ñu ñëw gëstu. Mais jusqu'à présent même table de banc dañu am problème fi mu nekk nii, amuñu problème am. Ñoom ñëpp contacté nañ leen, mais fi mu nekk nii ñun ñëpp dañu tànqamlu moo fi mu nekk daal.
Ñu wax ci lu soxal association Delloosi Yaakaar nekk foofu ci Sandiara. Ñoom nag daal nañuy profité wàlle ci ubbi tey jàng tey bi, daal di fay joxe 700 kits scolaires yoo xam ni daanaka ci école ya fa daal di nekk fa lañ ko daal di yóbbu. Loolee nag koppar ga buñ ko daal di xayma toll na ci 1600 euros, ci 1600 euros. Pape Ousseynou Diouf nekk chargé des activités bu Delloosi Yaakaar, ñu teewlu ko.
Man maay Papa Ousseynou Diouf, di coordonnateur bi nga xam te ne maa chargé wu ci activité Delloo si Yaakaar. Voilà, comme ni ñu ko waxee rek, dañu ñëw tey pour ñëw participer ci li nga xam te ni moom la ñuy wax ubbi tey jàng tey, slogan bi.
Tax tey ñu ñëw fi indi fi lu tolloog 700 kits scolaires, ñëw jébbal ko école yi, à savoir l'école de Sandiara 2, l'école de Nianandour, l'école de Sandiara 3 et les FA franco-arabe de Imam Sarr. Ñoom ñëpp ci mbir mi la ñu bokk. Waaw, association bi nag dafa yëngatu baax a baax ci développement local, ndax récemment rek, je l'ai dit tout à l'heure, nous avons eu à primer. L'année passée jël nañ, xool nañ meilleurs élèves yi nekk Sandiara 2, ñu primer leen, jox leen ay neexal pour mën a galvaniser ñeneen ñi ñëw bokk ci liggéey bi. Bi loolu jàllee aussi, xool nañ ni seen toilette yi xawoon na am tuuti ay kii, ñu réfectionné waat ko bu baax a baax a baax a baax afin que élèves yi mën ci am accès dans les meilleures conditions. Association bi aussi jël na ay lampadaires jébbal ko ñi nga xamante ni ñooy villageois yi nga xam ne électricité amaguñ accès ci électricité, afin que sécurité bi mën a assuré wu foofu. Groupement féminin yi ñu ngi wër ci ñoom, di leen jàppale, di leen defal ay formation, di leen financer, di leen dimbali pour ñu mën am ay activités génératrices de revenus. Loolu dund nañ ko ak groupement yi. Bu loolu weesoo aussi, ñu ngi intervenir ci ASC yi, ñu ngi intervenir ci ASC yi, ñu ngi intervenir ci club yi, di leen jox ay équipement sportif afin que ñoom ñu mën a liggéey bu baax a baax a baax.
Loolu ak fourniture yi ngeen maye, lan la mën a andi ci quotidien aux parents?
Waaw, dina wàññil parents yi lu bëree bëri, parce que wax naa ko tout à l'heure, boo yoree ay xale yu bari, war leen a inscrire, war a jënd ay fournitures, yëre yi ñëwaguñ, ça devient très difficile. Léegi nag lii buñ ko defee, dañuy soulager population bi, soulager parents yi, pour comme ku ci waroon def ñett, au moins nga def benn, ñu wàññil la benn bi, parce que doole yemul, te ku ne xam na ni jamono dafa xaw a metti. Loolu moo waral ñuy def acte bi. Te lii bu ñu demee ba mën ko def aussi, dafa am ñoo xam dañoo nekk ci suñu ginnaaw. Wax naa ko tout à l'heure, nee naa leen y a la famille Dossi qui est derrière nous en Belgique, à savoir Nadia et Khada. Ce sont des sœurs yoo xam te ni elles se sont battues corps et âme, dañoo déployer seeni moyens, hésité wuñu, soutenir ñu de manière indéfectible pour ñu mën a réaliser lii tey. Tey suñ ko defee grâce à ñoom. Tey moo tax man leen ñun ñooñu amal nañ leen jukkal. Nous les remercions beaucoup ci soutien bi vraiment. Waaw, di remercier aussi ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun ci liggéey bi, parce que ku ne xam na ni liggéey neexul, te booy liggéey soxla nga ñu la jàppale. Groupe bi nga xamante ne ñooy ànd ak monsieur Fallou Sall di liggéey ak ñoom, nekk groupe bu dynamique, bokk ci delloo si yaakaar, nekk groupe boo xamante ne ni du ñu hésiter pour jóg saa bu ndimbal bu ñu soxlaa ndimbal. Mooy groupe bi nga xam ne ñoom laa àndal tey. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm ndax ba ñu.
Ñu wax ci leneen, muy ci lu soxal train bi, li nga xam lu soxal TER bi ak train bi nga xam ne moom mooy bàyyeekoo ca diwaanu ICS ak GCO, mën nañu daal di dawendoo. Loolee nag, dogal boobu dañ daal nañ koy jël démb ci teewaay jëwriñ bi yor wàllum dem beeg dikk bi, El Hadji Malick Ndiaye. Ñu teewlu ko ci micro équipe reporter bu RTS.
Indorama ICS mooy tur train marchandise bi relier Mboro ak Dakar fii ci gaaru Diamniadio ci wetu TER. Ñoom ñaar dinañ dawandoo guddi ak bëccëg. Loolu mësul am bi TER tàmbali ba tey.
Ñi nga xam ne ñoo doon gérer yëf yi dañu jàpp ne risque la train yi dawandoo, ndax bokkuñu, donte sax raay yi ñuy daw bokkul, waaye léeg-léeg boo yegsee ci Ndakaaru raay yi xaw a jegantoo. Ñu ragal ne raay boo xam ne train wu marchandise yi, comme train yu yàgg la ak yooyu, mën naa déborder, dérailler, dugg ci emprise u TER bi, te su boobaa mën naa jur ay jéye. Waaye ñu jàppoon ne loolu xëy na warul woon a tax ñu toog ay at ne train yi nga xam ne ñoo yor marchandise yi du ñu daw journée bi, guddi gi la ñuy daw bu TER bi taxawee. Ndax foo dem ci àdduna bi da ngay gis ne même type de train yi dañuy daw ci même rail yi. Question de régulation la ak niveau de sécurité bu élevé ak sens responsabilité, mais aussi ak matériel roulant boo xamante ne nii mucc na ayib.
Situation bi nag tax na société yu bëri ñàkk xaalis bu takku loolu sax, ñu koy xayma ci ay milliards yu bëri. Relance bi nag mooy tax ñu gën a mën a suqali koom-koomu réseau ferroviaire bi.
Train yi bu ñu taxawee, li muy jur ci ñàkk ci entreprise yi nga xam ne tey ñoom ñoo doon def transport seen ay marchandises, kenn yegg na ba ci daanaka 6,5 ba 7 milliards par an. Xaalis bu bëree bëri la, mais bu yemoon ci loolu rek ñu wax. Waaye xam ngeen ni bu train yi dawul, ñoom mënuñoo taxaw, dañuy continuer di liggéey. Donc ay camion la ñuy utiliser. Camion yooyu ñuy utiliser, nga xam ne day dem ba pratiquement ay plus de 15 000 voyages l'année. Li muy émettre ci pollution ak ci lu yàq alam bi, environnement bi, waaye tamit li muy créer ci embouteillage, li muy créer ci insécurité routière, dafa jéggi dayo.
TER bi nag fan yi mi ngi dund jafe-jafe yu tar ci trafic bi.
Mi ngi jógee ci inondation bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci poste de sécurité bi nekk Rufisque, waaye jël nañu ay matuwaay di bañ train bi taxaw. Jël nañ itamit ay mesures structurelles ngir régler situation bi.
Ñi doon defar train bi, TER bi, dafa am ay yenn maanaam décision wala yenn solution yu ñu jël yoo xam ne du yu baax, mu jural ñu nag ay jafe-jafe. Le temps que ñu remplacer yi ci yàqu yëpp, te ñi ngi koy def, te am nañ yaakaar ne fii ak 2 ba 3 ay bés TER bi dina revenir à la normale. Mais dafa am loo xam ne tamit dañuy fexe ba jël ay matuwaay yi ñuy wooyee des solutions structurelles yoo xam ne day tax ba fii ak jëmmi jamono problème boobu dootuñ ko am. Mooy lan? Mooy jël poste bi tabax ko ci étage. Dinañu jural nag lu tolloog 600 millions.
Circulation concomitante moo mën a tax ñu optimiser exploitation réseau bi. Loolu sax def nañ ci ay gëstu ci wàllu wu nekk ngir maximiser apport bi nga xamante ni réseau bi mën na ko indi ci développement réew mi.
Ñu wax it ci lu soxal renouvellement parc automobile bi nga xam ni mën na daal di xeex lii di pollution atmosphérique, nga xam ne moom mooy Suraxat Tirera, ab transporteur, moom nag daal dinay indi ay oto yoo xam ni électrique la ngir mën ci daal di participer. Ñu teewlu ko.
Automobile bi ñuy changer tey, gëm naa ni ñun rôle bi ñu ci war a jouer war na doon rôle bu rëy rëy rëy, parce que tàmbale nañu, wane nañu doxalin bi ñu war a doxee, boole ci tamit ñi ci bëgg a ànd ak ñun aussi te ñu war a mën a accélérer. Xam nga, changer parc automobile benn élément la, bëgg ko ak mën ko aussi beneen élément la. Tey ñun ñii ñu àndal tey, gëm naa ni tey bu ñu joxoon objectif wu tey wàccee fii 1 million de voitures, du ñu am difficulté pour indi ko, parce que ñoom loolu la ñuy xaar ci ñun. Ni raison yi nga xam ne moo leen animé pour ñu def transition boobu noonu bëri na. Réchauffement climatique am na ci, mais bokk na ci li nga xamante ne man moo gën a attirer sama attention mooy njëriñ bi. Su ma nee njëriñ, ci ñaari boor la. Benn bi mooy man mi nga xam ne entrepreneur laa, ci lépp lu may jéem a yëngu dinaa ci xool lan mooy si sama njëriñ. Mais dama ci gis aussi beneen boo xam ne dafa am solo, mooy da nga amal sa réew njëriñ, amal ñi nga xamante ne xëy na ñooy yëngu ci lépp lu jëm ci transport, nga indi idée boo xam ne yow da nga ci gis sa bopp te ñoom it danañ ci gis seen bopp, mu di lu am solo.
Ñu wax ci Fonds monétaire international di yëngu ci wàllum mbay ak li nga xam moom mooy développement. Ñoom nag daal dinañuy dugal fii ci Sénégal ci koppar ku toll ci 1 milliard de dollars. Loole nag ci 20 at yi nga xam moom la ñu daal di génn, bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bu yor wàllum mbay di Mabouba Diagne, ñu teewlu ko.
FIDA nag dafa nekk fonds boo xam ne bii daf la jàppale Sénégal, jàppale bu takkoo takkoo takko. 20 at yi passé, FIDA presque financé 1 milliard de francs CFA, 1 milliard de dollars. Soo ko xaymaa mooy nekk presque plus de 500 milliards de francs CFA ci suñuy koppar. Seen intervention nag impacté na famille yu bari, impacté na presque plus de 530 000 familles. Soo xoolee dans les 525 familles communes rurales du Sénégal, 2 millions de familles, 2 millions de familles mooy population sénégalaise bi. Donc 533 familles, jàppal ne presque c'est le quart, c'est plus que quart population.
8 waxtu toftal 22 simili, dañuy tàbbi ci xibaar yi tàggat yaram yi, ànd ci ak Pape Dioum, grand Pape. Ginnaaw bu ñu la nuyoo, lan nga ñëw indil ci xibaaru tàggat yaram yi?
Maam Khalifa, maa ngi lay fay, di la delloo nuyoo, di la nuyoo man tamit. Di ñu xam ne dañ koy tàmbalee rek Coupe CAF. Jaraaf bi nga xam ne moo fa nar a teewal Sénégal, moom daanaka si groupe C la bokk, te mujj na xam ay adversaire am. Donc adversaire yi ñii la: Ouzma bu Algérie, ASEC Mimosas bu Côte d'Ivoire ak Orapa United bu Botswana. Premier tour bi ñu ngi koy amal di diggante 25 ak 28 novembre 2025. Maam Khalifa, dañuy dem si Lions yi, mais dañuy dem transfert koo xam ne défenseur u Sénégal la, ñu gën koo xamee si turu Pape Abdou Cissé bi nga xam ne c'est un défenseur la boo xam ne vraiment incontestable. Donc mujj na am club, mais foofee c'est Qatar. Donc club bu ñuy wax Al Shamal, ñoom ñoo ko mujj jël, foofu lay mujj évoluer ren, incha Allah rabbi. Bu ñu jógee foofu, dañuy dem si Lions yi nga xam ne nii def nañ seen entraînement bu njëkk si démb. Bu ko defee nag, ñoom si 27 yu ñu yaakaaroon ñoo waroon ñëw, daanaka 16 moo mujj, 16 mujj ñëw, ñoo fa mujj teew. Donc 16 yooyu, Sadio Mané la, Kalidou Koulibaly, Gana Gueye, Abdou Diallo, Seyni Dieng, Mory Diaw, Lamine Camara, Ismaïla Sarr, Pathé Ciss, Pape Gueye, Cheikh Lo Ndiaye, Iliman Ndiaye, Seydou Sano, Habib Diallo, Formose Mendy ak Abdoul Aziz Ndiaye. Bi ñu fa jógee, def nañ conférence de presse. Ci biir conférence de presse nag, capitaine bi wax na ginnaaw message bi nga xam ne nii vraiment hommage bi nga xam ne nii rendre na ko Aliou Cissé, xamal na ko ne ko di nga fi def loo xam ne li nga fi def benn entraîneur du ko fi def. Yemu ci, mu daal di dalal xelu supporters yi ne leen ñoom xam nañu ils n'ont plus droit à l'erreur pour tout le reste bu championnat bi et ils ont des responsabilités et ils vont les prendre. Maam Khalifa, dañ koy tëjee wàllu làmb bi nga xam ne nii ku ne xam na Ibou Ndiaye ñoxo baay, moom nee na gisul si arène bi mbër bu dàq bëri Modou Lo, gisu ko daal, te gisul Siteu aussi fan la war a mën a jaar, parce que bu dee xeex, Modou Lo moo ko dàq xeex, bu dee fit, Siteu moo ko ëpp fit. Waaye teewul tamit nangu na ne Siteu am na xarañte, waaye gisul fan la Siteu war a mën a jaar ba mucc si kaw Modou Lo, te Modou Lo mën na fente ay coups Siteu. Maam Khalifa, ki beneen mbër bu ñuy wax Mansour Diop, moom tamit nekkoon fi ancien lutteur, moom nee na Modou Lo dafa naqadee bëreel, ndax lan? Dafa def lutte gréco-romaine ba nga xam ne dafa naqaree bëreel, ba nga xam ne ni gisul moom tamit fan la war a Siteu war a mën a jaar ba daan Modou Lo, te Modou Lo day mbër moo xam ne rek day jox àq ak yelleef combat, ba nga xam ne nii moom daal gis na daal Siteu daal si suuf, Modou Lo ci kaw, Siteu suuf. Maam Khalifa, lii fi di ko ci xibaar tàggat yaram, ñu ne jaajëfal.
Pape Dioum di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ci ak Hadj Mansour Diop.
Jënd sa kilifa laneen, weddi ay kàddoom, doxalinu bokkul ak nañu la sant, tey joxe image u kuy topp ndigal. Loolu bari na lu mu lëndëmal ci liste yi génn ni ki démb, mais bari na itam lu mu leeral, ndax léegi ñu xam ku nekk tànk bi ngay fecce ak kan moo def li ñu la sant ci liste yi. Bokk ñu nit benn géew politique wala sax ngëm-ngëm di ko sacrifier ba lépp feeñ digg bëccëg te kenn du ko tudd, parce que da nga am sa benn petit groupe bu lay defal sa sale boulot. Loolu mënut a jàll. Di pousse ay nit ñuy taxé ak di tam ay nit, ay gor pire, foog ni du continuer, njuumte la. Politique dafa salte, mais boo ko naanul te doon seer ci géew bi nga wàcc, ndeysaan, booy weeru sax doo ko tey. Ci biir coalition yi, yenn saa yi ñu xupp leen ni Macky Sall day waaj a ñëw Sénégal, gars yi tiit trëf, ñii di tëb di dal. Ci biir Pastef am ñu naan dañoo am frustration ci yeneen coalition yu ay parti bokk, ni waaw, xanaa ñun amuñu woon ku ñu fa représenté bi ñuy composer liste yi. Ah kay, dafa am ay kàddu yoo xam ni nit ki dund ak moom jël jikko loo jël jikko woo ko, ku mat a bàyyi xel la, muy traître, muy tëb, muy kuy wane image bi bokkut ak réalité bi nekk ci sa xol, parce que jëf mooy définir li nekk ci biir xol, donte da nga ko nëbb. Li ma bëgg wax ci politique gu Sénégal, dafa nekkoon xëccoo ngir jiite cité bi, won ñi la war a tànn ay jikkook ay moral yu baax yu tax ñu tànn la. Waaye tey ci fi ngay nekk naan da ngay xëccoo, yaa ngi wane ay jikko yu nekkul moral yu baax, ci ay coups bas, ci ay trahison, ci ñàkk a topp ndigal, ci ñàkk respecter décision parti, ci ñàkk a wax waaw, boole ci mel ni ko sos benn équipe nervi lay gàkkal ay gor pire, te fekk na yaa surtout ci sa démarche. Loolu na leer. Dañu ko remarqué ci ay coalition yu bëri ci élection législative yi ñu dëgmal. Moo tax wax naa leen fii boo sàgganee, coalition yu bees yi soog a bokk ci élection législative yi mun nañu am taux pourcentage bu bett ñu bëri, parce que nit ñi dañu tàmm léegi vote sanction. Du sax vote sanction, mais dañu tàmm di jëlal seen bopp seen ay responsabilité, di wax fi ñu bëgg a dem, fi ñu teg seen ay gët, fi ñu bëgg ñu bàyyi leen xel, di bëgg tànn itam ñi ñu bëgg ñu teewal leen ci Assemblée nationale. Te ci coalition yu bees yooyu, nit ñi dañ ci gis seen bopp, ndax du am jëf-jëfu traître, du am jëf-jëfu wor.
Du am jëf-jëfu wone jikko ju ñu santul ak jikko ju ñu gërëmul. Politique gu Sénégal joxe beneen image, ndax électeur bi tey moom moo yeewu, donte ñi def politique ñu ngi gën di xajamal seen comportement, seen moral, seen jikko, seen démarche, seen doxalin, ba tax ñu jéppi leen, xeeb leen. Waaw, kañ ngeen di wan Sénégalais yi ni leen respecté ngeen leen? Kañ ngeen di wan ñi leen di mandaté ñi jox ngeen leen cër? Kañ ngeen di maandu te yam fi ñu leen yamloo bu ñu leen yabalee? Kañ ngeen di doyloo askan wi leen teg fi ngeen nekk te ngeen war leen a delloo cër bi ñu leen jox? Kañ ngeen di taxawee taxawaay bi tax ñu ni leen yéen la? Loolu du jeu de dame, du xel mu ñaw, du jikko ju leerul. Nit dafay honnête ci ay démarche am, bañ a gàkkal kenn te bañ a def jëf juy néewal mbooloo ma mu àndal, muy coalition ba mu àndal. Du def itam lu bokkul ak li ñu ko digal, mbaa bu demee def lu bokkul ak la tax ñu yebal ko. Politique gu Sénégal tey, boo xoolee après bi coalition yi, liste yi génnee, ñi nga xam ne validé nañu leen, da nga yéemu ci Yàlla. Fu nekk frustration, fu nekk kaas, fu nekk xëccu. Li nga bañoon démb nga nangu ko tey, place bi nga bañoon démb nga nangu ko tey. Am na ay jeux yu nekk ci biir. Heureusement, nit ki nga xam ne mooy fal xam na bu baax ku muy fal, xam na itam ni muy tànne, ndax kenn du tànn à sa place. Frustration yi bari na lool. Jar na ko wala jaru ko, tout dépend ci logique bi ñu ko defee. Bu fekkee nit moo def ay pexe pour sacrifier la ngir tànn ki ko neex te ñàkk def li ñu ko sant comme mandataire, jar na xeex bu dugg boîte vocale. Bu fekkente ni bii nag da nga bëgg a falu dong tax lay xeex, jaru ko, parce que bu fekkee da nga ne askan wi dama bëgg a nekk seen bindaan, liggéeyal leen, xëy na am na coono yoo xam ne jaru ko. Wax leen ñi lu leer ci politique bi te ngeen bàyyi façon bu salte bi ngeen koy defee. Da ngeen di weeru de, yàggul dara nag, te ku weeru di nga xam ni ñi lay weere ñi ngi fi teew digg bu ci gundare kam. Ku la ëpp connaissance te magoo ko, ëpp lay pexe te ëpp la ay source, te di roote fu gën a xóot fi ngay roote. Bu tegee bul ko teggi, parce que da ngay gën rek raw ay buum yooyu yewee sa bopp. Caaxaan baaxul. Géewu politique bi xajam na lool. Ñu ngi dëgmal élection yi nag, parce que liste yi ñu validé génn na. Après élection yi, loxo dina dem gémmañ encore une fois, te daañu xam ku nekk ban tànk nga doon feccee. Te bu boobaa itam, billahi, dina am ñu siggi, parce que annoncé woon nañu lépp ci biir coalition yi, parce que waxoon nañu lépp, parce que làmbaatuwuñu woon, dañoo nekk ci biir te yëg te xam la xew. Après élection yi, yal nañu am ay député yi mat li ñu leen doon doyee ci Assemblée nationale.
Fi la ñu dar keppe xibaar yi 8 waxtu yi. Dañuy delloo liggéey imam yi